Nee naa leen tant que maa ngi fii, lu Madiambal puub dinaa ko woo mu buub ko. Yónnee nañ ma ay extrême parce que man awma jotu toog dem di déglu ji Madiambal tout son, parce que xam naa ni fen rek lay def, dafa duul ba ñuul. J'avais décidé nag buñ ma ko yónnee bi si guddi yenn dagg-dagg yi, ma décidé woon ne tey moom dama ko nar a saaga ay ndey yu tooy xep. Tey moom dama xool xam ni kii vrai original, original motherfucker boo xam dañu war a saaga ndeyam la, jot na nag. Mais ñi ma waxal tam ñaa ma Mollah am na ni àdduna bi yëpp lay déglu, kilifa yaa lay déglu na, xam nga sénégalais rek yërmande ma dawaat. Mais danaa tey dañuy ñëw toj Madiambal quoi. Mais le gars il est malade, parce que Seydina Mohamed. Gis nga bu bàyyiwul sàngara, Madiambal bu bàyyiwul sàngara, lu mu wax lu ne dara du barkeel. Madiambal dafa feebar booy, mais gars yi Madiambal dafa feebar. Te Madiambal xam na ni maa ngi ko teg choc parce que ci biir lu ñu ma yónnee ma ngay wax ba may sax gaaruwaale, mais tapet la. Madiambal tapet la. Xamoon na lan moo tax mu doon buñ koy waajal mu daw ñëw sama wet pour jéem a xool nan la mën a def pour yóbbaale ma, mais xamul ne maa mag baayam. Léegi nag dañuy njëkk a tàmbale ci Madiambal, après terminer ci Diomaye ak Sonko, parce que loolu mooy lu ëpp importance. Madiambal moom njëriñam amul. Donc nañ dem déglu ci Madiambal quoi. Ba pare lu gën a garaaw mooy Madiambal ku mu manipuler yow la neex quoi. Bah Diakhaté, Bah Diakhaté yéen xam ngeen ni kooku moom wirut. Kooku moom bañ na ko ba moom nee na APR la bokk, moom cogg APR la, moom kuttu APR la, addunaam yëpp APR lay liggéeyal. Moom bun gi yëpp dafa yàqu, tuñam gi yëpp daa yàqu ci mar bunu APR. Ñun nag bokkuñu APR, maruñu bunub APR, maruñu bunub benn politicien. Mais moom dafa won ni moom xaj la, moom nee na moom xaj la, mar kutu bun la, kutu bun la, baa kutu bun, baa kutu bun mooy xaj la moom baa kutu bun, kutu bun. Xam nga kutu bun, kutu bun ci arab moom mooy xaj, kutu bun, waaye kutu ci bun lay ne. Kon baa kutu la boo xam ne ci bun lay ne, bunu Macky Sall lay ne di mar di naan deret ba ak bunub APR ba. Kon baa kutu bun xaj la, waaye baa kutu bun kutt la ci bun nga. Ñun amuñu jotam, ndayam sax lijjantiwuñ ko. Ñun on est des soldats de notre nation. Politique may ñu lekk, may ñu naan, te duñ ko mës a may, te ñaanuñu ko Yàlla. On combat pour notre nation, on combat pour la vérité d'Allah. Samp ko fi xeex ak nafiq yi. Suñu combat mooy contre l'injustice, contre l'impunité, contre la malgouvernance et pour la démocratie, la liberté de mon peuple, ma nation. Libérer ma nation, libérer mon peuple contre ces vendus, ces indignes, ces bandits de grand chemin. Ñun loolu mooy suñu combat. On n'est pas derrière aucun politicien. On est libre et autonome. Duñu kutu bun, duñu kutu bun, duñu kutu bun, duñu kutu bun. Libre pour représenter notre nation. Loxo bi dafa tàmm def lii ci combat, ci lañ ko dammee, tiire ko bal mu damm. Boobu ñoom ñi ngi wër ku ñu mart bunam. Boobu man maa ngi taxaw naan nii: libérez ma nation, libérez. Ñëpp naan nii taxaw. Loxo bi yàgg na ko de, teewal na ko depuis ma Ablaye Wade. Libérez ma nation. Maa ngi sax ci télé yi, maa ngi sax ci journaux yi, xeexal sama nation ba nekk ci journaux yi. Journaux yu ñu def yoo xam ni boo demee tey jii sama tur mi ngi fa, sama photo mi ngi fa. Donc ñun duñu kuttu bun, duñu markatu bun, du pa du APR, du keneen ak keneen. Dañoo xeex ba nekk ci livre yi, dañoo xeex ba nekk ci livre yi nit yi bind. Ay tubaab yi ñëw fii di xool révolutionnaire yi di bind ba binduñu, te bokkuñu ci benn mouvement, bokkuñu fenn. Xeexal suñu nation moo ñu ko yóbbee, moo ñu ko may, macha Allah. Donc on continue ce combat là. Ñu ngi nii, lii livre la, ñun ñu ngi ci. Lii livre la bu ñu génnee, livre baa ngi nii, Chronique d'une révolte. Lii 2012, Chronique d'une révolte, Chronique d'une révolte. Tey jakala nax moo tax booy liggéey maa ngi nii de. Kii de mooy Blash Master Amo de Demo Pamo Rhyme Lyrical Pending Pandang kii la gën Sadi Mr Amo R the Master of Rap bin number one Moladimir Mor Jong Un bra. Tey jakala xool ko de, kenn yónniwu ko, mi ngi ci livre yi, xeexal ba nekk ci livre yi, mi ngi nii, lacrymo di daw, mi ngi nii, maa ngi nii taxaw, maa ngi nii. Tey jakal la nax.
Di encaisser ay balu fetal. Lii livre la, livre bu tubaab yi bind. Man maa ngi ci biir livre yi. Jiite combat bi naan libéré ma nation, libéré mon peuple, libéré. Ba tey jii sikkim sax. Ñun ñu ngi ci livre yi nii jàkkaarloog coy, ñu ngi nii ci livre yi. Ñu ngi nii ci livre yi, ay livre la yu tubaab yi bind bàyyi ko fi. Alhamdulilah. Kon kooku démb oxo roxo wëndang challenge pamo ran lyrical pinding pandang kilegan sari Mr M O A Mollah de Mir Mor Jong Un. Mort pour sa nation ngay dégg. Ñun duñu kutu bun, duñu markotu bun, duñu cogg, duñu jàgg. Duñu kutu bun, duñu kutu bun. Kutu bun xaj, kutu bun. Boo kutu boo xam ci bun rek lay ne, di màcc rek di mar taatu politicien yi. Kon on continue ce combat là. Donc on a vu encore une fois cet imbécile de Madiambal Diagne, ce soulard de Madiambal Diagne, génnaat démb ànd ak kutu bun, kutu bun jaxase, kutu bun jaxase, markatu bun, kal bun xaj, ximaarun mbaam. Ñu ñëw taxawaat ne yii yaay dañuy fenaat. Acca ñu teg ko ci. Dañuy dem xooli Madiambal lam fi doole duulati. Madiambal dafa feebar naka. Madiambal na ko waa mbokkam yi jël dem faji ji ko. Madiambal addunaam yëpp da ko fen, addunaam yëpp da ko fen. Ay dañuy dem ay recoupage yuñ ma envoyé quoi ci Madiambal. Ana vidéo mi sax? Waaw, fu ma kii vidéo mi, est-ce que jar na sax teg? Est-ce que jar na teg? Mun naa tam expliquer parce que jàpp naa li mu doon wax, ay kàccam yooyu mu doon wax noonu, mu jàpp naa ko quoi. Jarul sax, jarul teg, yaakaar naa ne. Mais daal démb gis ngeen ni moom ak kutu bun kal bun xaj ximaarun mbaam def nañ benn, je sais pas, benn biir buy daw. Maa ngi gis Madiambal mu toogaat. Wala cay fenkat ba génnaat na, douleur internationale. Nga xam ne fu mu toog puuf fa. Ma ngay wax sax ba may gaaruwaale. Un benn ci fenam yi ma dégg mu ne daf ne woon Ndeye Khady Ndiaye daa gagné armement. Ndeye Khady Ndiaye daa gagné armement. Ma jàpp ko ne ko da ngay duul, kaay kaay buub say puub, noq ko ba muy saw, ne ko yaa mun a duul, dëkk bi yépp ne day fen. Madiambal dem ma dóor ko dóori crochet ba mu ne téegal maamam ba mu nekk nit. Ma delloo ndayam ci pooju ndayam na ko duul moom du fi am, fii du fi prospérer. Loo fi puub di nga ko buub, mu puub buubam yëpp, puub puub buub yëpp, mu buub puubam yi ba mu set wecc. Ma ne ko raxasal nday fii, mu raxas ba mu set. Ma ne ko yóbbaale nday say puub. Ndeye Khady Ndiaye fan la gañee armement? Ndeye Khady Ndiaye daa mën a bind turam. Yow yaay xaj, yaay mbaam xuux. Comme noq yi dafa metti, mu ñëwaat. Xam ni léegi ñimetul wax armement. Ñun baax nañ ci réew mi de, dañuy yar mag, surtout mag bu doome xaraame, sulaar, cagabaar bu mel ni Madiambal. Ñooñu bu ñu ñëwee da ngay boxom nday seen dambal yi, boxom nday comme Madiambal la, baayam tuddeewu ko dara lu Madiambal. Moom baayam xam naa ne ku xuuxaan la woon moom, mu ñëw tuddee ko Madiambal. Comme dambal la day yore, day jaay, dafa yor ay dambal yu rëy, ay testicule, ñu boxom nday dambal yi, delloo ndayam ci pooju ndayam ne ko dama sa baay changé sa tur bi, Madiambal, xaw ma da ngay jàmb, xaw ma looy def, mais dinañ jàmb nday sa dambal yi. Ñu jàmb nday dambalam yi ba mu nekk nit, mu puufi buub na ko yóbbu. Ñu demaat, mu toogaat xalaataat quoi, de ah, comme am na ñu fa nekk foo xam ne bu ma dof dof loo dañuy tëgga sama ndey bu baax, xaaral mu xoolaat. Mu dajaloo ki nga xam ne moom mooy kutubun, muy Bah Diakhaté. Kutubun ñëw taxawaat di ko laaj ci armement yi, mu bàyyi waxi armement. Ñu ne ko armement ma Ndeye Khady Ndiaye mën nga ko, mu ne non, bon, armement Ndeye Khady sax man waxatuma woon armement quoi, c'est-à-dire gars yi dañoo comprendre loolu lu ma doon wax. Li ma doon wax, Ndeye Khady Ndiaye dafa am ay immobilier quoi, bàyyi na armement mujj ci immobilier. Kon ñun baax nañ ci réew mi, dañu noq mag, mag dañ koy noq, yar mag, mag bu amul kilifa ñu jinne yilif la. Donc waxutul arme fu mu ne ni armement, mu jël armement yóbbu ko ci pëtu buube, pëtu buube bu nigérien. Kooku daa ñemee ñëw fii. Te man lu ma neex ci Madiambal nag mooy doomi xaraam yi lay waxal quoi.
Moom du génne mu këyit bu gën a ndaw nii, këyit bu toll nii sax mosu koo génne. Moom daal ay gémmiñ gi mbuuraan, gémmiñ doome xaraam bu toog rek di foo. Waaye man bu ma yoree affaire yu grave, ma yor ko, ma yor bombe, ma yor atomique, ma yónnee ko ministre, ministre ne wuy sama nday, ma ne ko attention, man xanaa xam nga Sonko ak Diomaye maa leen jaxase nii, maa yónnee missile yi, ñu ne ko ana missile yi, feuille bu mel nii musu ko teg ci table. Feuille bi dafa ndaw sax, feuille bi sax dafa rëy. Preuve bu day nii, billahi Madiambal musu ko jox Sénégalais. Boobu nag gémmiñ gi mooy preuve quoi, gémmiñ gi mbuuraan mooy preuve sénégalais quoi. Boobu daa jàppee sénégalais ay doomu xaraam quoi. Yéen daal seen nday yi liggéeyul, toog leen noonu, ma leen di duul nii rek, di duul rek, ngeen di gëm quoi. Ngeen xaale ma leen di duul, ngeen di gëm, may puub seen kaw, ngeen koy raayoo. Man leen saafara la quoi, di saw seen kaw ne leen raayoo leen. Feuille bu mel ni musu koo génne. Kon lépp duul rek, duul, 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 wax rek, fen rek, fen rek. Madiambal noonu la ko jàppee quoi. Nee na yee ban doomi xaram moo ko war a gëm? Man sama yaay moom liggéey na sama kër baay moom. Munuma xool Madiambal gémmiñu bu mbuuraan boo xam ne musul génne benn benn preuve bu gën a tuuti tarafatal ay ni ba pare di waxum kese ma war koo jàpp quoi man. Mais man sama papa dafa fenoon sama yaay ba ëmbal ko, man ma génn ci nii quoi. Ci lu loo Yàlla génnee ci àdduna. Sama papa dafa dem ñaani sama yaay ci seen kër, noonu laa juddoo ci lu loyal. Donc lépp lu loyal moo may yóbbu, bépp waxu doomi xaraam yi kese mënu ma yóbbaale. Ku mu yóbbu rek ci xool leen, baayam daa tëbu yaayam ci caaxaan. Mooy maanaam waxim kese sans preuve. Bëgg naa la, je t'aime, I love you rek yóbbu rek tëbu tak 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 rek daanu. Ko benn baaja xase génn. Man la baaja xase. Kooku bu déggee waxi kese, nga xam ne waxu kese la baayam tëboo yaayam ba mu génn ci nekk doomi xaram. Kooku mun naa déglu Madiambal, Madiambal waxi kese sans preuve bu gën a ndaw, mu gëm ko ba jàppee ko lu rëy, ba ne def ñu koy jaay. Dinañ ko comprendre parce que xam nañ ni baayam daa tëbu yaayam noonu ci caaxaan nii, je t'aime, je t'aime, je t'aime, daanu. Dem yoonam, doomu xaram ba génn, man la maa jaxase, man la maa jaxase. Ñun génnewuñ noonu. Ñun processus la, processus. Waaw, kilifa gu jóg dem ñaani kër ñu may ko ci siraata mustaqim, kooku comme lépp ay preuve la. Mu génnee ci ay preuve. Madiambal moom duuli kese. Léegi nag Madiambal moo njëkk a fen, génne benn relevé bancaire, envoi d'argent bu Ndeye Khady. Ñu ñëw créer seen benn documentaire wala benn document ne Ndeye Khady daa gagné armement. Bu puub ba tooy, ma woo ko mu buub puuba, ma ne ko c'est pas vrai. Kayit bii du armement new ci, envoi d'argent new ci, bu gouvernement new ci, kii relevé bancaire Ndeye Khady la bu mu joxe woon, parce que Sweet Beauté boobu noonu da doon wut fu mu ko def, moom mooy affaire jaayam yi muy jaay, fu mu da doon wut luwaas, kooku laaj ko relevé bancaire, kii de commerce, registre de commerce, et cetera, mu joxe ko, feuille boobu lañ la jox. Lii y a rien à voir ak armement. Mu tegee ko nele. Kooku doful de. Lu muy mën a duul yëpp xam na ne am nañu ay ku malaaka bu ne am na malar ñi. Comme yooyu mu xam ni foofu baaxul, làmb na dajul, ñëpp xam ni day fen, mu wiir. Xam nga sax bandi du bàyyi. Bandi du bàyyi, mais boo dajeek ba ab kàccoor bu mel ni moo laa wër ga nag naan nii, xoolal mel ni kuy nelaw naan nii, nga naan dangay tafar mu bekk sa ndey, ta mu wuyaay yooyu daw. Day toogaat naan nii rek, fekk xool daa gëmm, nga foog ne day nelaw. Madiambal di wiiri wiiri di wiiri, ma ngay cat muy wiiri waa ne xanaa ne mënuma ko kii, xaaral ma jaaree ginnaaw, xaare ja ñëw ginnaaw rek ma këdd ndeyam, mu jox ma tax wooy, fu mu ne ni fu mu jaaree ma téegal ndeyam, Madiambal. Donc léegi relevé bancaire boobu mu doon wax noonu, indi ko monté ba teg ni moo ci ne, ma téegal ndeyam ba mu sawt ay tubéyam, mu daw ñëwaat na comme bandi du bàyyi. Léegi relevé bancaire ba bàyyi na ko, waxum armement bàyyi na ko. Ndeye Khady léegi jaayatul armement, Ndeye Khady léegi gañatul marché armement, Ndeye Khady léegi relevé bancaire boobu daal, waaw, relevé bancaire boobu may wax rek, gars yi di wax, ah. Léegi finalement sax Ndeye Khady gañul armement yi, mais Petit Boubé moo ko gagné quoi. Petit Boubé, Ndeye Khady moo ko gagné, jox ko Petit Boubé. Kon Petit Boubé ñëwaat na quoi. Petit Boubé mooy Nigérian boobu, Nigérien boobu, Niger, waa Niger, Nigérien boobu noonu Macky Sall indi woon fi, ñu dem jënd ay armement 45 milliards yu ñu tiré Sénégalais yi. Petit Boubé boobu nga xam dañ koy wër, Nee na kooku ñëw na fi bu ne naaw furut dem ba xam Ndeye Khady ba ànd ak moom ba Ndeye Khady bu mu waxoon ne moo gañe armement ya, nee na yooyaay mbéj ndañ ndayam ba mu saw lalam saw tubéy moom Madiambal, mu ne léegi Ndeye Khady moom moo jox marché bi Petit Boubé. Seytaane waxul dëgg waaye yàq dama xel. Seytaane du bàyyi. Boo tegalee ndayam fi mu jaar ci fenêtre, nga tegal ndayam foofu mu jaar ci suufu lal bi, nga tegal ndayam Madiambal, yow da nga feebar. Léegi kon Ndeye Khady finalement gagné wu armement quoi. Petit Boubé moo gagné armement bi quoi. Kon Ndeye Khady moo jël, moo jox Petit Boubé ak montage yëpp, loolu yëpp fourage. Sa montage yëpp yow relevé bancaire noo gagné na marché, fourage quoi. Jeex na. Kon Ndeye Khady gagnétul marché, Petit Boubé ko gagné. Kon Ndeye Khady moo xam Petit Boubé jox ko am marché bi quoi. Mais ana feuille bi? Dara. Kon doomi xaraam yi ngay waxal ak fo ñu ngay fowee. Ñu dem. Comme Bah Diakhaté nee naa la baayam daa tëbu yaayam ci caaxaan, musu ko takk. Loolu moo tax moom waxi kese mun na koo gëm. Ok, nañ dem. Waa léegi Ndeye Khady léegi finalement Madiambal mi waxoon moo gagné armement, Sénégal yëpp téye seen nopp ne ko wuy sama ndey yaa mën a duul. Retourné na nen nee na armement ya bàyyi na ko lépp, nee na Petit Boubé moo ko gagné. Léegi nañu tegal benn feuille bu gën a ndaw bu Petit Boubé, à part les 45 milliards armement ak Macky Sall yi rey xale yi, mu génneel ñu benn contrat d'armement de Petit Boubé et le gouvernement sénégalais. Ndeye Khady moom dindi na ko ci, moom moo duuloon, moo puub, bu ñu moo waxee dañ ko yeggali, moo puuboon, moo ñëwaat buub ay puubam. Kon Madiambal ñëw na buub ay puubam yóbbaale, mais mi ngi ñëwaat encore. Ba mu ñëwaatee léegi Petit Boubé la wax. Petit Boubé bi dafa ne léegi Ndeye Khady moo gañe armement yi jox ko Petit Boubé. Donc muy ay duul yu tooy xat te dina ko ñëw mu tegal ndeyam mu ñëw buubaat ay puubam moom Madiambal Diagne, xaw ma xaram bi, fils de pute bu mu doon. Donc foofu ay duul yu tooy la fa. Ñu dem fii moom ak Bah Diakhaté doom biiral bi. Acca ñu dem.
Li nga wax.
Dégg
dana waar parce que yaa ngi ne.
Ñi ngay naxante.
Jox
Ñaari doomu xaraam yi naxante.
Baptiste Tine yegg na ci table président de la République loolu.
Birame Diop, général Birame Diop.
Général Birame
Nee na yor na benn document boo xam ni moom rek ko yor ci àdduna, kenn yoru ko ci àdduna. Moom Macky Sall bàyyi ko fi, kenn bàyyi ko fi. Moom mooy doom biiral boo xam ne moom moo fi yor benn document bu kenn amul, mu jël ko jox ko général Birame Diop. Général Birame Diop teg ko ci taabalu Jomaay. Jomaay xam depuis boobu Jomaay ak Sonko ngi jàppante, moom moo taal dëkk bi quoi. Nee na moom moo yor document bu kenn yorul, moom taal dëkk bi quoi, moom Madiambal.
Démentir ko.
Nee na kenn démentir ko. Waaye yow, mais doomi xaraam yi ñoom lan la ñuy xaar ko démentir? Maa ngi démentir seen ndey, ngeen naan démentir. Ngeen yaa Sonko dafa am jot Madiambal Diagne. Yow gouvernement moo dàqee jom Madiambal Diagne. Sonko def na conférence am, musul waxul ci Madiambal Diagne. Sonko dafa am jot mu naan kenn démentiru ko. Kan ngeen xaar mu koy démentir? Ab doomi xaram bu waxee kay ma ñëw tegal sa ndey, lu ci Sonko di démentir? Est-ce que ñuy ça va? Ñoom Sonko la ñuy xaar pour mu ñëw kenn démentiru ko quoi. Naan wax nga kenn démentiru ko. Pour yow Sonko bu ñàkkee fayda ba yàpp sénégalais yi, amul lenn lu muy wax sénégalais lu dul toog naan dalee démentir. Yow Madiambal, yow doomu xaram beeg, yow Bah Diakhaté doomu biiral bii, ma xam ni Sonko ku yàpp sénégalais yi la. Kan moo koy démentir? Man mii maa ñëw tegal seen ndey yéen ñaar ñëpp démentir ko. Ne leen da ngeen di duul ba ngeen waxee armement Ndeye Khady toj naa seen cott ndey yi ba ngeen daw. Ngeen dawaat ñëwaat ñëw indiwaat la ne ma tojaat seen cottu ndey. Dama ne damay dëgg seen ndey, yow Bah Diakhaté, yow ak kii di Madiambal Diagne, dinaa wulli seen data ndey yi, da ngeen di katt seen ndey fen. Armement amul, da ngeen di ubbi seen data ndey yéen ñaar ñëpp, duul duulkat yu katt seen ndey ngeen yéen ñaar. Yow Madiambal Diagne, yow ak Bah Diakhaté, doomu biiral yi dëgg seen ndey ngeen. Ba kii moom ni ko safara la, Madiambal moom dafa dëgg ndeyam duul ba ñuul kok. Ni boo leen xoolee matt safara ngeen di gis ci Madiambal, amul benn leer, du julli, naan ko du sàngara la, katt katu caga la. Madiambal Diagne naan ko du sàngara la, katt katu caga la. Doomu xaram bu ñàppa ndeyam la, kanam bi ñuul kok, matt safara la lay jox, safara la jëm, matt safara yi la, kii doomu xaram la. Ñaa ba léegi kenn démentiru ko. Kan mooy toog fi ñàkk fa kilifa ñu jox la réew mi ngay toog fi naan da ngay démentir Madiambal bu dëgg ndeyam beeg yow Bah Diakhaté seen tuunu ndey yéen ñaar yëpp ngeen naan ay démentiru ko. Man mii maa ko démentir, toj seen cottu ndey. Armement lëfal ndeyam amul, da ngeen di dëgg seen ndey duul. Yéen a wax ne dañ ko jox armement, Ma kat seen ndey boo xam seen xuuru baay yi ngeen daw ñëwaat di naan ay Petit Boubé ko mujjee gañe. Ñuy wax di nga kat seen ndey ngeen ñëwaat taxawaat naan ay non non non, finalement moom sax Sweet Beauté gañe na immobilier, marché immobilier. Doomu xaraam yi ni ngeen ko nar a jàppee seen ñàpp seen ndey, yow nga daw buddi katt ndeyam dem Maroc toog fa di duul. Moom mi ñu ñàpp ndeyam, jabaram a ngi ci kaso bi ak ñaari doomam, mu katt ndeyam daw dem France. Ngeen toog fa foog ne mën ngeen duul ni di duula ko duula ko dajale. Katt leen seen ndey, kenn du leen démentir. Maay ubbi seen data ndey yi laa la wax, dugg ci naan seen réglu ndey yi génnaat. Amu cagay dëgg seen ndey yi.
Démentiru kenn démentiru.
Kat maa démentir, kattal ndeyam fële, maa démentir, kattal sa ndey fële. Doomu xaram. Ah, kenn démentiru, kuy démentir may ñàpp may wulli seen data ndey yi laa la wax, weer ko ci naaj bi nga naan ay seen démentiru. Weer ko ci naaj bi ni der suy ci xorom. Seen data ndey yi, seen data ndey yu yaaweeku yooyu nga xam ni bàyyeeku doomu xaraam yi, nitu safara yi nga naan kenn démentirul. Katt leen seen ndey.
C'est ça la vérité.
Dëggal duum dóor ko rek, xaar ma ñëw.
Pour bi nga wax ci affaire ndaw soosu.
Ndaw soos.
Man li ma jaaxal Sénégal.
Lu la jaaxal?
Moo di bi ma waxee junju marché.
Ba nga kattee ndeyam junjo da nga ba nga kattee ndeyam duulee.
Yoon newu ci. Ñu daggee ci làng ga wax ja la muy.
Daggee ci lang ga wax, dagguñu lang ga, yaa dagg ci lang ga duul ñu toj sa cottu ndey laa la wax. Yaa dagg ci lang ga comme duul rek ngay def, duul nga ba katt ndeyam ñuul fu ne day nga fa, doomu xaram nga, dëmm nga, lekk nga ndey xaalisu sénégalais ay milliards daw. Ku ñàpp sa ndey nga yow, sénégalais bu la gis war na sànni ci yow jamra, dëgg sa ndey xeer ni kaña kaña ci town bi. Ku ñàpp sa ndey nga yow Madiambal Diagne, nga naan ay ñu jógee ci lang ga ba nga kattee ndeyam duul ñu toj sa cottu ndey.
Madiambal li mu wax wérut ak ndaw si amul autorisation jënd armement ak amul lii. Man damaa ma fa ne ndaw see jënd armement.
Yaa moom yaa yow kii damay dëgg sa ndey de, dëgg leen kii nee na waxul ne ndaw see jënd armement. Yow nga ne ndaw see gañe marché armement, nga naan waxoon waxoo loolu. Buñ la bàyyi loolu, loolu nga doon wax. Ñu ub wulli sa data ndey weer ko ci naaj bi, wis ci xorom nga xamatoo foo jëm, nga génnaat naan ay yow ñu waxuma la, waxoo loolu. Ay dañuy dëgg sa ndey ah. Yow ku katt sa ndey nga. Sénégalais bu la fekk France war na toj sa cottu ndey au nom de la nation. Yow tuur sa deret, loolu jaamu Yàlla la. Da ku Sénégalais bu la daje war na kat sa ndey kaba, mu jaral ko kaso, mu jaral ko lépp au nom de sa nation. Ne xaaral ma sànni jamra ci Madiambal Diagne, toj sa cottu ndey laa la wax. Dul say dul ñu dëgg sa ndey nga buub say puub génnaat wiiri wiiri ñëw taxawaat naan ay oui non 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 xoolal, c'est-à-dire waxuma woon loolu, waxoo loolu.
Jox nañ ko marché mais il a fait exécuté par une autre personne.
Dox nañ ko marché, il a fait exécuter par une autre personne quoi. Dégg déggal déggal kii ak kii kan lay waxal? Mais kii ban xale lay fowee? Mais kii duñ katt ndeyam, kii la ban xale lay fowee nii? Kii ban xale, ban doomu xaram lay fowee, ban doomu biiral lay fowee? Nga taxaw ne jox nañ ko marché, ñu toj sa cott ndey, jox nañ ko marché mais gañewul marché, jox nee na gañewul marché ba pare nee na jox nañ ko marché, keneen la ko jox. Waay mais kii ku wul data ndeyam la quoi. Kii ku yow Madiambal, yow dañoo war a dëgg sa ndey ba nga nekk nit. Yow yaa gën a ubbi sa data ndey. Yow ku katt sa ndey nga, yow ku wulli sa bajo baay nga. Mais ku la jàppoon ba opéré ndey sa xuuru baay ba génn ñaari doom yi di ko égat der bi ñu wulli ndeyam ba comme der wulli ndeyam def ci xorom dóor ko ci naaj bi, def ci samp dóor ko ci naaj bi moom wow di nga nekk nit. Jox naa ko marché, gagné na marché, waxuma loolu, dama ne gagné na marché mais jox na ko keneen, keneen ka jox na ko keneen, kooku dem day fa. Non, kii du nit quoi.
Aboubacar Ima.
Abu Petit Boubé Aboubacar Ima kooku benn marché la fi gagné 45 milliards. Macky Sall doomu xaram moo ko jox, ngeen dem jëndi loolu. Man mii man Mollah Morgun maa génne contrat armement yooyu teg ko ci mbedd mi, Sénégalais yi mer wër leen dëgg seen ndey ba génne leen réew mi ci nga dawee. Depuis boobu Petit Boubé tegul tànk Sénégal, amul marché bu mu fi gagné. Te loolu gars yi dinañ ko lijjanti, dafa jotagul. Doomu xaraam nga, doo fi wax dara. Ndeye Khady Ndiaye xamul Petit Boubé, xamu ko ci ndey xam musu ko gis, munul sax wax tur boobu. Man Ndeye Khady Ndiaye suba ak ngoon damay déggante ak moom, sama jigéen la. Suba ak ngoon damay déggante ak moom. Il n'a amul absolument aucune relation avec le gouvernement sénégalais. Xaaral ma wan leen fii tey rek kër Ndeye Khady Ndiaye, gars yi ñëw nañ fa di ko indi ay problème, di ko fayloo ay taxes ak i impôts yu kenn xamul, di ko jaay prêt. Xaaral ma wan leen ngeen gis ko. C'est que kii doomu xaraam la quoi, kii dafa mën a fen.
Dafa mun a duul ak a mun a fen ndayam. Non, Madiambal du nit quoi. Et puis ni la taxawee tooma xaraam yi ñoom Macky Sall ñu wulli seen data nday ba jëlee leen fi, ñuy wut fu ñu jafandoo di duul. Kii du Ndeye Khady Ndiaye, kii du kër ñoom Ndeye Khady Ndiaye. Tey jii gars yi ñëw fa ñëw seetaan leen tey, lii tey la. Ndeye Khady mooy vidéo nii, gars yi ñoo fa ñëw, gouvernement sénégalais bi ñoo fa ñëw nii ci place am di ko jaay prêt nii. Lii kër Ndeye Khady Ndiaye fu mu luwe place am di góorgóorlu di rey boppam, di dem ay Chine ak Dubaï, fu ne mu dem fa di jënd ay tega dege gi gerte di yóbbu foofu, di indi ay saag ak lu ne. Kii du kër Ndeye Khady tey, mi ngi nii, kayit bi lañ ko indil gouvernement bi. Kii bu neen gars yi gouvernement ñu koy joxi marché, dina am problème mu sax pour góorgóorlu pour fay 100 000 francs nii. Nga xam ne coow lu rëy la ki indi. Man mii la woo vidéo ne ma gars yi ñu ngi ñëw foofu, dañoo tëj sax boutique am, ñëw fekk ko foofu di ko fay loo. Lii lan la? Lii du Ndeye Khady Ndiaye, lii du Ndeye Khady Ndiaye, lii du tey Ndeye Khady Ndiaye. Xool leen bu baax, lii du Ndeye Khady Ndiaye, lii du tey, lii du le 17 novembre, lii du tey, lii du 17 novembre. Kii la wax ne moom moo gagné marché quoi. Mais kii Madiambal dafa dëgg ndaay mun a fen quoi. Kii xoola 100 000 francs, lii lan 100 000 francs. Ñi ñëw ne ko fii yow boutique nga yor, lii lan la? Lii lan la? Xaar ma génneel leen ko. Lii lan la? Services fiscaux, direction des services fiscaux. Lii du direction des services fiscaux tey la. Ñu ñëw jaay ko prêt ne ko da ngay fay 100 000 francs. Mun leen man mais bindal leen ma après ma dem fay ji ko. Ñu ne ko doo ko fa, duñ la bindal nga dem fay ji ko, tey nga koy fay tey. Jaay ko prêt laa la, mu woo ma téléphone, may wax ak ñooñu ñaan non tey la koy fay. Ma ne ko mais amul droit fay ko tey. Lan moo tax mu war a ñëw tey rek, ngeen ñëw rek indil ko benn feuille rek mu war ko fay tey? C'est banditisme d'état boobu foo leen ko teg? Man maa nekk di raag ak ñoom, banditisme d'état boobu foo leen ko teg? Est-ce que Ndeye Khady Ndiaye moom war ngeen ñëw rek bindal ko benn feuille mu fay ko tey? Ku leen am na 100 000 francs ak fan ngeen teg moom moo war a fay 100 000 francs? Ñu jaay ko prek laa la, waa ji indi kànnaaram, ñoom direction des impôts, ñoom ñoo indi seen kànnaar, tëj boutique bi ne ko boo tey da ngay fay, tey ngay fay, tëj boutique bi, kànnaare ko di dem seen yoon. Dañ ko kànnaare dem seen yoon. Kooku moo gagné marché quoi. Kooku la kii di duulal fi paa bu dëgg ndayam bii di fenal suba ngoon ko dégg ba ci naan yaa gagné marché, mu jox ko petit boubé, petit boubé. Mais kii gis nga lii day naqari xool xool, mais Madiambal Diagne katt la ndayam waay, ñëpp la ndayam, ko gis na nga tot tot ndayam waay. Paa bu ubbi tata ndayam la kooku. Kii lu muy daj nii, kii lu muy daj, est-ce que moom xam na ko? Xamul kii sax, amul benn information ci moom, day fen rek. Mais Madiambal Diagne est malade waaye Madiambal Diagne c'est un malade mental, il est psychologiquement malade quoi. Jàpp ab ndaw ci xale bu ndaw di ko duulal rek, di ko duulal. Impôt domaine ñoo ñëw tey, service fiscaux bi ñoom ñoo ñëw ne Ndeye Khady xool ko ne ko fii marché la, da ngay jaay ay effet oui, léegi impôt yi da ngay fay taxe, da ngay fay taxe. Xool rek estimé na ko 100 000, moom laa leen woon ni 100 000 francs. Mun leen ah waa léegi bindal leen ma kayit ngeen bàyyi, man dinaa ñëw foofu fay. Bindal leen ma kayit ngeen bàyyi, dinaa ñëw foofu fay. Mi ngi ni kayit baa ngi nii, xool leen ko bu baax, dama leen koy won fii comme kay day mën a du. Mi ngi nii Sénégal, xool leen, yéen a ngi gis direction des services fiscaux. Ñu jël seen feuille, xoolal centre 29, lire leen centre 29 réception, mi ngi nii, unité secteur, lii lan la, date baa ngi nii Dakar. Xool leen date bi. Ku ñuy duulal ndeysaan mu ngi waaj dee moom di rey boppam di baana baana ñu koy fayeku 100 000 ak lu. Xoolal lii lan la, du Dakar le 17 tey, le préposé du trésor. Xoolal 100 000 francs Ndeye Khady Ndiaye, big lañ ko bindee. Sa moto dañuy ñëw sax di ko jaay prêt. Xoolal big lañ ko bindee Ndeye Khady Ndiaye. Kii la waajee naan dafa gagné ay immobilier, ay sec, ay dafa gagné, ñu wax contrat armement mujj ci dafa gagné ay marché immobilier, dafa am ay kër. Te Ndeye Khady Ndiaye day loué di rey boppam laa la. Xoolal Ndeye Khady Ndiaye, gis ngeen ko. Lii lan la? Sweet Beauté. Lii muy jaay ay effet, ñu ci feuille lañ ko bind, feuille ci feuille. Xool leen 100 000, 100 000 francs. Kii la ñuy wax na daa gagné, nga xam ne 100 000 sax pour mu fay ko problème la. Mi ngi doog a jógee Chine doon jënd ay bagages di ñëw, 100 000 francs.
Muy woote wàllu woo ma ne ma moo laa gaay ak may jaay pere ñi ngi ñëw nii, nee naa leen nañ ma jox këyit ma après mun naa fay. Ñu may bugg a jaay bandi. Ma leen sama gaay yi, loolu li nga def noonu du dëgg du yoon. Mun leen fekk nit ci commerce am ne ko ci saase kaay nga fay, loolu munul nekk. Banditisme d'état bi dafa war a arrêté. Li acharnement la, lan la lu xew? Kooku la waajee di wax di duulal ma dambal di ko duulal naan ko xaritu gouvernement bi la, Sonko ko jox ay marché, ay Sonko ko jox xaalis ak non mais kii il est malade quoi. Kii malade est-ce que tuddul Sonko? Malade feebaram est-ce que tuddul Sonko? Sonko mañaa wala Sonko bañ mañaa wala je sais pas. Mais Madiambal dafa feebar quoi. Barke Seydina Mohamed, Madiambal dafa, mais faji leen ko, dimbale leen ko ngeen faji ko. Nit kuñ jàpp jabaram, jàppi doomam, mu daw di làqatu ji, jàpp ay xaritam sëriñam mu daw di làqatu ji, kooku bu feebaru lan la def? Boobu Ndeye Khady moom ñi ngi ko teg soog moom muy fay. Gis ngeen maa wan leen lii tay la, mooy vidéo bu ma leen won nii, ñii ñëw ci buntu kër bi ñëw taxaw naan ko ñun la waa trésor di ko fayeeku. Moom laa leen won ni vidéo baa ngi nii, mun naa leen ko tegalaat comme chaque jour. Man moom new ma cee caaxaan. Moo tax buy toog di duul, man damay naan kii dafa feebar quoi. Moom te fenal Sonko, fen rek lay def. Lii lan lii du gaa yi ñoo ñëw nii, mi ngi nii, du gaa yi ñoo ñëw. Ndeye Khady moo leen di vidéo nii, ñi ngi nii taxaw ci suuf, mi ngi yëg ci kaw terrasse bi di leen vidéo, ñi ngi nii taxaw, kenn solu ci tëni, yor seeni feuille ne ko tey ci saase ngay fay, tey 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 ngay fay mbaa ñu tëj sa boutique. Mun leen bindal leen ma ngeen bàyyi, man dinaa ñëw foofu trésor fay. Ñu ne ko doo ko fay, tey nga koy fay. Ku leen ne Ndeye Khady yor na 100 000, indi seeni moto, indi seeni oto taxaw jaay ko pere. Xool leen lii tey la tey. Fu ne la Ndeye Khady Ndiaye dugg pour mën a am sax ba pare tëj nañ boutique bi def ci kànnaar, tëj boutique bi def ci kànnaar di dem seen yoon. Ndeye Khady Ndiaye jël téléphone am di woote gauche droite di sama kanam di woote ba am kenn ku ko ne ko xaaral ma wéef xaaral ma wéef la 100 000 nga jox leen ko, moom moo gën ñuy tëj sa boutique noonu. 100 000 francs buñ ko wéebee 100 000 ci la woowee gars yi, ñu dab gars yi, ñu daw dab gars yi, woo leen ne leen kaa leen décannaare ko, ñu décannaare ko, ñu jox leen 100 000, ñu doog ko, ñu doog kii feuille bi jox ko. Léegi nag kooku ak li muy daj yëpp, am na benn paa bu ñàkk fayda boo xam ne coqam yaa ngi weex tàll bi jaaw, mi ngi toog fee di duulal ndaw si rek, di duulal ndaw si rek. Benn paa bu coq yi weex tàll ba jaaw mu toog nday di fen rek suba ngoon guddeeg bëccëg. Ndeye Khady Ndiaye, Ndeye Khady Ndiaye Sonko mu jox ko armement, mu jox ko armement, ñu kattal ndeyam, amul armement amu ci, mu ne mu jox ko marché, man marché immobilier mu joxoon. Yow yaa fi wax ne armement ba pare ñu ñëpp sa ndey nga ne léegi immobilier la, marché immobilier. Mais c'est que man marché boobu ma leen wax armement du moom de, da ko jox petit boubé, petit boubé. Yo mais Madiambal il est malade boy, Madiambal il est malade. Noonu nii la dana def laay fam quoi, nii la nar a jàppee paa bu katt ndeyam boo xam ne coq bi yaa ngi wax tal daw kat fiyaar buddi daw bàyyi ndey jabar bàyyi doom bàyyi lépp ne katt leen seen ndey rey leen samay njaboot man naa daw daw ni dëmm xul na ba coq yi weex tal ñu dëgg ndeyam partout sàcc bu mag ñu daxe ko comme sàcc muy jaare ay yoonu Gàmbe jéggi ndox meeg yàq toolu jàmbur. Kooku moo ñëw taxaw tey naan ay day duulal ki ak kii lu muy def. Ku daw ba pare lan la ko Ndeye Khady Ndiaye di porter plainte? Man balaa Ndeye Khady Ndiaye na ko porter plainte, kii dafa daw buddi la de wakkat bàyyi fi jabar bàyyi fi doom, kii boo ko porter plainte perte temps la. Bu fekkoon fii la ne katt nañ ndeyam bu yàgg. Kii kan la mun a waxal mu gëm? Ban doome xaram la kii war a mun a waxal ba nga toog am yaakaar ni kii mun na fee génne feuille bu day nii? Feuille bu am ñetti nit mu ñetti phrase mënu koo génne. Yow mu juutal la rek fugitif bu dëgg ndeyam bi daw làqatu di duulal benn gore goo xam ni lu ne lay daj. Dama ne tey impôt domaine waa trésor dañu banditisme lañ def. Trésor public li ngeen def dafa ñaaw. Mu ne leen ñëw fekk nit ci boutique am ngeen taxaw yor seen benn feuille yor seen benn bic di remplir nu mu leen neexee. Yow fii boutique la, waaw non kaay joxe 100 000 comme ça. Ci lan ngeen teg ne Ndeye Khady Ndiaye 100 000 la war a joxe ci jaayam diw? Lan ngeen teg ci Ndeye Khady 100 000 la war a joxe? Awma 100 000, bind leen feuille bàyyi leen fi, ñu ne duñ bind feuille bàyyil ko fi. Ne ko soit da ngay fay wala ñu tëj sa boutique. Mun leen aw ma lu may fayee. Ñu jël seen kànnaar génne ngandam maami kànnaar karek tëj buntu bi, karek tëj bi, tëj boutique am bi dem seen yoon. Te lii la Ndeye Khady Ndiaye di dund. Kële bañ Sonko.
Bañ Sonko, bañ Sonko, enal Sonko, bu sañoon Sonko dee. Di xëy suba ba guddi di fenal Sonko rek, di fen, di fen, di fen rek, ba raaxaale ci Ndeye Khady Ndiaye. Doomu xaram bi daw ba yàq ndey toolu jàmbur, dugg ci rizière jàmbur yi. Gàmbi la jaaree, ci rizière jàmbur yi la jaaree, pucux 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 di daw fi dëgg ndayam bi, sàcc ay milliards daw. Toolu Gambien yi yëpp la yàq guddi gi. Gambien yi bu ñu génnee ci guddi gi, bu ñu ñëwee si le matin, gis nañ tànku sàcc. Xam nga loolu lañ tànk, yéen a nga fàttaliku tànku sàcc. Bu ñu la sàccee nga xool tànk yu nganda ndayam, ñu ne yii tànku sàcc la. Borom tool yi bu ñu génnee toolu rizière yi, dañoo gis ngandam nday tànk bu naan nii, paa yu ngand tànku sàcc, tànk yu dëgg ndayam day nii, tànk yu ngand ñuul kooku ñëpp moo fa dóor ay tampon. Ba ñoo naan waaye mii lu fi jaar, ñu naan porc la, ñu naan lan la. Les femmes ñi kii ci rizière sax ñu ni lii tànk porc la, wala lii tànk mbaam xuux la, wala lii tànku chimpanzé la, wala ñoom ñëpp naan kii tànku kan la, tànku Madiambal Diagne la, dooma xaram bi moo jaar ci àll bi, moo yàq seen tool yi. Doomu xaram la rek, nuñ kattee seen ndey. Ay dëmm lañ rek, ñu dëgg seen ndey lañ. En bu ñu jàppal mooy nu ñu kattee seen ndey ba jëlee fi Macky Sall, ubbi seen data ndey ba tëj bu robinet yi, dëgg seen ndey ba ñu nekk nit. Ci en boobu lañ am ci ñun. Waaye bu ñu génnee foog ni ko ñu fa yow kii da ko manipuler, kattal sa ndey yow ak ñoom. Ama xaram tëj nañ nday buntu yi, amatu leen foo leen lekkee, fu ngeen doon lekk di day di yóbbu caga ji ay Dubaay, di kat tubaab caga ji di ñëw, ñu ñàpp seen nday seen koy fu nekk ni gëj na kattu caga, gëj na kattu caga, gëj na tëdd ci ay hôtel. Ñàpp nañ seen nday ba tëddatu leen ci hôtel yi di katt caga yi, katt nañ seen nday ba ngeen lem seen koy takk ko seen genou yi. Robinet yëpp lañ tëj, ngeen jommi non kii di la dinañ kat seen nday, doo leen fi ñàpp ndayam katte di caga. Benn caga du fi dugg di dem Dubaay, gisatu leen benn caga ci avion yi muy dem Dubaay, ngeen di katt di ñëw. Seen koy yëpp dinañ lem ndayam, dinañ xarafal seen nday, yéen ñëpp ngeen nekk nit. Katt katu caga yi amu xaram yi, sàcc alalu askan wi, katt ci ay caga, yóbbu leen Dubaay, jox leen xaalis ñu shopping. Ñu ñëw jaay prek, jaay ko prek, au moins paiement bi ñu waroon ko def ci guichet bi, ñu ñëw jaay ko, mi ngi yore relevé ak 100 000 francs yu mu fay. Boobu Madiambal mi ngi wër di ko duulal rek, moom di ko duulal rek. Mais loo fi puub di nga ko buub. Nañ kat seen nday ba ngeen plombé seen koy, di ngeen ko lem. Koy ngeen doon kattee caga yi ak di leen yóbbu Dubaay, di leen juutal, di kat di yuuxu di wooy wooy sama ndey maa ngi daanu wooy. Kat nañ seen nday, gëj ngeen daanu ci caga yi. Au moins on a sauvé les caga. Suñu xaalis moom doo leen ko yoreti di ci yóbbu xale yi Dubaay, di katt ci caga yi, di leen jox ñuy shopping, ngeen ñëw seen koy yi di ngeen ko téye. Moo tax fu nekk nii seen jus yi dafa laal seen ndong yi. Lappi lappi rek, Sonko, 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 du Sonko defu la dara, Sonko defu la dara. Justice bi la, ñun peuple bi ñoo yeewu katt seen nday ba ngeen lem seen koy yi, takk seen koy yi ci seen zone yi. Caga moom doon ko fi kattati ci suñu xaalis moom. Robinet yi di senn, ngeen di tànk rek nu mu leen neexee, tabaxi kër, katt ci caga, taxawaalu, dugg ci avion yi, c'est fini. Sonko defu leen dara, ñun ñoo fipp, ñun peuple bi ñoo fipp. Loolu moom daf fee jeex. Waaw, di leen jox ay iPhone 17 ak iPhone 20, iPhone 35. Katt leen seen nday laa la wax, doomu dëmm yi dëgg seen nday, yéen ak so Macky Sall yëpp a yem seen bunu nday. Donc on continue. Madiambal Diagne, yéen gis ngeen, du leen mës a génneel feuille, du leen mës a, man bugguma sax perte sama temps foofu. Gis ngeen nu mu duulee ci kii, nu muy duulee ci Ndeye Khady, noonu lay duulee la ñëpp. Day duul, day duul rek, day duul rek, day duul rek, duul rek lay def. Madiambal dafa duul ba ñuul kooku, dafa duul ba ñuul kooku, fu mu génnee day fen. Dajeeg doomu xaram boobu Bah Diakhaté ba nga xam ne papaam daa tëbu yaayam rek nii ci ñaari benn daanu bu gaaw, benn daanu bu 2 secondes, far bàyyi fa ji toqam bi, moo jur doomu xaram ji muy Bah Diakhaté, muy wër di duul rek. Dafa duul ba daw, ñu dàqe ko mu daw dugg mar toog fa. Looloo garaaw ne mu naan Amadou Ba bu mu waree joxe caution bi, moom Sonko da ko woo ne ko lu tax nga joxe caution bi, waroo woon dem Sonko mu génn ànd ak Diomaye wër àdduna, Ñu génn ci kaso bi, mu def ak moom conférence, ñu pare, mu yóbbu ko, wërale ko dëkk bi, bëggale ko Sénégalais yi, séparé wo, ne ko jaaral gauche, ma jaar droite. Nalawul Sonko di fajar day yow nga gis yaram bi bëri ni mu néewee. Sonko nalawul, lekkul, naanul. Kooku moom moo naan, kooku moom à la place de sa place mu jël jox ko Diomaye. Kooku moom moo naan Amadou Ba bul joxe caution. Amadou Ba lan moo tax nga dëpp? Non mais kii dafa feebar quoi. Mais kii lan moo tax Madiambal respecté wuñu ñun? Lan moo tax Madiambal jàppee ñu doome raam? Man bu ma déggee muy wax noonu dama tiit, dama tiit. Nee na mu pare foofu de, mu ne Sonko da doon waajal Diomaye quoi. Loolu moo tax Diomaye yëg loolu. Neen Sonko da doon waajal coup d'état Diomaye. Sonko de bu bëggoon coup d'état Diomaye, benn mot lay wax, benn mot Diomaye jóge fa. Benn mot rek dëkk bi mel ni soccantaan. Billahi wallahi dañ koy fekk pale roqate ko génne. Gars yi tàmm nañ dee ba pare, Macky Sall tàmmal na leen ko, rey na plus de 87 morts. Sonko bu soxla woon place Diomaye boobu tey tey tey, barke alxuraan Diomaye du fa fanaan. Billahi Diomaye matuñu sax xëy, xëy sax matuñu ko. Mu naan ay Sonko da doon coup d'état Diomaye, Diomaye yëg ko, loolu moo tax te moom moo yónnee document bi quoi. Donc kii dafa feebar quoi. Nee na moo yónnee document bi quoi. Léegi général bi jox ko Diomaye, léegi jox ko Diomaye, depuis boobu mi ngi ci table Diomaye, loolu moo tax Diomaye mere su ko. Yooy sama yooyu réew mi neex na waaye. Moo tax dulkat bi daf na ko ah bon, xool leen révélation bi.
C'est ça la vérité. Maintenant pour ngay wax ci affaire ndaw soosu, man li ma jaaxal Sénégal moo di bi ma waxee marché militaire boobu, dafa am ñoo xam ne seen yoon newu ci.
Lu la jaaxal? Parce que da ngay duul ñu koy dindi. Militaire ba. Ay su dee suñu yoon new ci.
Daggee ci làng.
Yow sa baay moom moom réew mi wala sa baay moom moom réew mi ba sax yoon new ci. Mooy moom daal daa bëgg a fen, kenn bañ ko dindi. Dana ñoo xam ni seen yoon new ci, ñu doggee ci làng gi ñëw. Lu tax suñu yoon new ci ngay duul ouvertement ñu koy dégg suñu yoon. Waaye mais kii ne fii nee nañu suñu yoon new ci quoi. Dañ ko war a bàyyi muy duul nu mu ko neexee.
Loolu moo leen ci intéressé naan que Madiambal li mu wax wérut ak ndax amul autorisation jënd armement, amul lii. Man damaa ma xam ne ndaw say jënd armement.
Ah, waxoo ko.
Jox nañ ko marché, mais il a c'est exécuté par une autre personne.
Une autre personne moo ko exécuté quoi. Ana armement yi?
Mooy Aboubacar Ima, ñu koy wax Petit Boubé, di trafiquant d'armes nigérien. Moom lañ jox, moom la ñu yekkal marché bi. Loolu lu wér,
Kan moo ko yàkkal? Ana marché bi?
loolu lu wér la te kooku
Damay wér ci jigéen ci waxum neen nii quoi.
ku ne bi ñu soog a fal tamit nag ñoo fi nekkoon ci armement ministère de l'environnement, 45 milliards tuumaal ko ba ñu dañuy ubbi commission d'enquête parlementaire.
Tuumaal, tuumaal, tuumaal. Moom nee na xoolal, nee na Ndeye Khady moo gagné marché bi, jox ko Petit Boubé boobu moom lu ci lu wér. Après ne moom lañ tuumaaloon 45 milliards yi yoo xam ne kenn tuumaalu ko de, contrat yi mi ngi fi, ñun génne nañ ko te gis nañ armement yooyu nuñ ko yóbbee palais, nuñ ko fa wàccee. Léegi boobu tuumaal la quoi, bu Macky Sall bi tuumaal la. Kon bu Sonko bi ak bu muy wax nii mooy bu vrai bi. Waaye kaay, waaye kaay leen forote ma, waaye sama yaram baa ngi metti ndax duul yi. Te déglu la waa ji nee na moom bu mu wax boobu mooy bu original bi quoi, que Ndeye Khady gagné na marché, ñu dëgg ndeyam, mu ne léegi Petit Boubé la ko jox, mu ne boobu mooy bu dëgg bi. Léegi bu faux bi mooy bi ñëpp gis, bi nga xam ne contrat yi man génn naa ko ci internet bi, adduna bi yëpp daj nañ ci, am nañ ko, téye nañ ko, boo xam ne gis nañ armement yi ñu wàcce ko palais, boobu moom dañoo tuumaal Petit Boubé quoi. Déglu leen bu baax, bu ñëpp gis teg ci bët, mu taw ñëpp tooy, mu ne boobu faux la. Léegi bi nga xam ne moom wax kese la, dina taw dina taw te tawul, mu ne boobu moom mooy vrai bi quoi. Déglu leen waa ji de.
C'est exécuté par une autre personne. Mooy Aboubacar Ima wax Petit Boubé di trafiquant d'armes nigérien.
Ima Nigérian. Waaw, tam gañoon 45 milliards yi.
Yekkal marché bi.
Moo gañ.
Loolu lu wér la.
Loo wér na, d'accord.
Loolu lu wér la te kooku Petit Boubé, ku ne fàttaliku def ñoom bi ñu soog a fal tamit nag ñoo.
Moo fi nekk ci armement ministère de l'environnement, 45 milliards, tuumaal ko ba ñu dañuy ubbi commission d'enquête parlementaire.
Waaye neen dañ ko tuumaal rek, xoolal boobu noonu ne waa gars yi, gis ngeen kii, est-ce que gis ngeen nu mu feebaree? Nee na taw bi taw sañu ko, ñëpp gis ko. Boobu noonu moom dañ ko tuumaal. Léegi moom bu mu créé beneen armement bu bees bu xam Ndeye Khady ko gagné, nee na Petit Boubé moom moo ko exécuté. Boobu moom bu leer naññ la, te feuille bu gën a ndaw joxuñu ko. Te ñun buñ ko jiiñ 45 milliards armement boobu nga xam ni ministère de l'environnement moom moo ko gagné, boobu ñëpp gis nañ ko ci internet bi, moom mooy ay contrat armement yi ñëpp teg bët. Mu ne boobu dañ ko tuumaal. Nee na boobu dañ tuumaal ko. Waa ji dafa feebar quoi. Nañ dem waaye kii du ma tardé ci ay waxam sax. Kii xaaral ma avancé. Léegi gisal ngeen seen bopp. Non, Ndeye Khady Ndiaye nga du ma ko dugal fii. Ndeye Khady moom affaire ko jaaxal sax. Moo de ne ma kii moom nu mu ko def, kii moom, kii de damay feral pare ko, kii dafa feebar. Non, réew yi neex na. Non, Madiambal du nit. Barki Seydina ma, Madiambal du nit. Oui, sama ndey. Ooy. Non, fen day defaru quoi, fen day original quoi. Ah, ma ñëw rombo. Non, Madiambal dafa feebar quoi. Nee na boobu ñëw na, boobu nga xam ñëpp gis armement yi, boobu wulees la def, ñëpp teg ci seen bët, gis armement yi, gis arme yi, gis ni ñu doon tiiree, gis ni ñu ko wàccee palais gi, contrat yëpp nekk ci mbedd mi. Nee na boobu moom dañ ko tuumal. Léegi moom bu mu wax te gisuñu feuille, gisuñu bic, nee na boobu moom mooy vrai bi quoi. Boobu leer la. Ba xaar la bu continuer, waaye dama am yeneen lu may wax. Xam nga Khady Ndiaye du ma ko dugal ci waxi dof yi. Ak yu continuer. Non, le vieux là, il a perdu la tête, boy. Li mu def rek, le fait que bàyyi say jabar fii daw sax, loolu rek dafa yéeme. Loolu rek dafa yéeme. Acca, nañ dem. Ca boy, dama ree démb, dama affaire bu ñu ma ko yónnee, dama ko ree. Dama ree ba xalangu ni caa. Non, mais le vieux là, il est perdu. Foowee sa àdduna ba say coq weex tàll bi jaaw. Nga xam ni say coq daa bi jaaw carrément. Say doom nekk ci kaso yi, sa jabar nekk ci kaso bi, nga jaar ci àll ba yàq ndey toolu meer yi, rizière yi, bàyyi fa ay tànkum sàcc, génn dugg ci avion daw guddi gi, dawa dawa daw ba yegg, nga ñëw taxaw foofu. Yow ku la bàyyi xel day ne fooy foofu. Ok, ñu avancé. Ne Khady Ndiaye de gisul Sonko, déggul Sonko, day rey boppam di dajal pour mun a am lu muy dundee, pour mun a di jaay, nekk jàmbaar fàq tëdd di jaay, di dem di ñëw, di Chine temps bu mu fa toog lépp noo sonn. Waaye ki ñii bi nga xamal loolu Ndeye Khady Ndiaye di daj, billaay dinañ ko jàmmal, mais Ndeye Khady Ndiaye day musa am ci ñoom ndam, billaay wallaay, parce que jigéen ju mën góor la, moo gën seen yaay. Ndeye Khady Ndiaye de moo gën jabaram jooju toogoon foofu muy gañe ay marché di ko jox bañ tëgg ndeyam ci kaso bi. Ndeye Khady Ndiaye day puubu Ndeye Khady Ndiaye moo gën jabaram, jabaram bi nga xam ni moom ci marché la dugg, ci ay marché yu ñuy gañe ba mi ngi noonu ñu ñaf ndeyam ci kaso ba. Ndeye Khady Ndiaye moo gën doomam yooyu nga xam ni sàcc nañ di daw, kenn ka sëñ Saliou di bu ko toppandoo Saliou, Saliou di bu ko toppandoo baayam, dugg ci moto Jakarta, changé ay yére, gars yi loqati ndeyam ne ko kaay foo jëm, mu naan Gàmbi lay jaaree, ñu dëgg ndeyam mi ngi ci kaso bi. Bu leen fàtte même doomam ci moto Jakarta lañ ko jàppee guddi, mu naan day jéem a romb frontière bi, ndax boobu ñu lañ ko jàpp, moom jàpp nañ ndeyam. Keneen ke moom ci rizière yi la jaaree, jaaru ci frontière ba de, ci rizière yi, maanaam ci toolu jàmbur yi la jaaree ak tànku sàcc yi di daw, wóoy wóoy ayooy wóoy, man la Madiambal may leen ma wóoy. Jaan mënoon na ko fa màtt sax, même bowaa mënoon na ko fa lekk. Paa bu mel ni moom moo daw toog fee di duur rek, di duur rek, fen rek, fen rek, duur rek, duur, buub ay puub, buub kaay buub say puub. Donc léegi loolu leer na. Léegi nag je vais pas m'attarder toogaat nday di wax ay waxu ay Madiambal Diagne ak ay benn doomu biiral boobu di ko introsé, ñoom ñaar ñuy toog di duur maanaam non, Sonko de finalement moom sax boo seetloo daf na woon Amadou Ba, lan moo tax nga déposé ko ba mere ko. Sonko ak lu mu daj ci élection yii pour Diomaye jël ko, Sonko boobu moo mujj toog di xeex Amadou Ba naan Amadou Ba lan moo tax nga déposé ko. Sanday boyo ne kon Sonko daal moom ak lu mu daj yëpp boobu diggante boobu yëpp da doon jéem a xool nu mu yàqalee kii quoi.
Nu mu yàqalee Diomaye quoi. Bay saaga Amadou Ba ba pare duul ka dina non loolu moom ñu ngi xaar démenti bi nde Amadou Ba daf ñoo yàpp en tant que ministre, daf ñoo yàpp toog naan ay non demeewul noonu de. Non Amadou Ba concentré wu ci lu nga nekk de. Ñii ñooy kat seen ndey bañ nekk nit. Ba Jaxase Madiambal dinañ dëgg seen ndey bañ nekk nit ci réew mi. Bu leen tontu kenn de, yabu leen ñu sax, dañ leen a jox ay responsabilité laa la wax. État lañ leen jox, da ngeen toppatoo réew mi, génn leen ci ñii comme ay doome xaraam lañ. Doome xaraam, doome xaraam a koy lijjanti. Ñun ñooy dëgg seen ndey ba ñu nekk nit. Ñun ñoo leen di yar, ñun ñooy jongalaat seen baay. Ñun bu ñu xamul seen bopp ñu wax leen seen jongalu baay, point. Yéen bu leen tontu kenn, na ngeen nekk ci li ngeen nekk. Da ngeen am ay responsabilité étatique, nekk leen ci li ngeen ne, bu leen tontu benn doomu xaraam. Ñun dinañ leen faj ba ñu wér. Comme dañuy jaay la dëgg ndeyam ak mën a duul ak mën a fen, ñun dinañ Dakar seen ndey bañ nekk nit. Moom Bah Jaxase Madiambal Diagne, yow ma xaraam yi mën a fen yi, duul rek la ñuy def, duul. Xoolal Ndeye Khady moo ma indil lii cadeau, moo ma indil lii sëriñ. Suba ngoon bu mu nekkee Chine ñi ngi wax man ak moom guddeeg bëccëg. Sama jigéen la Ndeye Khady, sama jigéen, sama jigéen. Xam nga jigéen, jigéen sama best jigéen la, du ñu réeroo ci dara dara dara. Je suis un conseiller de Ndeye Khady, un conseiller, un conseiller de Ndeye Khady. Li ñuy duulal Ndeye Khady yéeg yëpp fenn kese. Je suis un conseiller de Ndeye Khady. Bokk na ci ñu mu man ñu may gën a déglu. Sama jigéen, best jigéen la. Fu mu nekk xam naa ko, lu muy dugg xam naa ko. Conseiller am laa, dafa ma jël dafa ma conseiller, ma koy toog sama jigéen comme rakk, comme sama rakk bu jigéen laa ko jàppee, comme sama rakk bu jigéen di ko conseiller àdduna ak alaxira. Defal lii, bàyyi lii, dugal ci lii, en commerce bi lii baax na, waa defal lii, jëndal lii, fu mu dugg jëndal lii, sama xaalis jeex na, ah d'accord, mais jëndal li nga mun rek, indi ko nangam naa. Xoola lii moo ma ko may, jippiir moo ma ko indil. Ndeysaan, jigéen ju mën góor, Ndeye Khady, Ndeye Khady yaay gor, yaay jàmbaar, barke alxuraan, jaayoo sa ngor de. Nekkoo baa jaxase, nekkoo ndeyam ak baayam dooma xaraam yi jaay seen ngor, nekkoo ma dambal bi sàcc alalu réew mi di daw. Yaay gor, yaay garmi. Moo ma indil jippiir bi, ma may ko sama yaay. Xoola sa ak bu rafet bi mu ma indil. Sama yaay jot na ci démb, dama ko dugal ci appel bi, mu koy ñaanal bay jooy. Xool leen saak bu rafet bi mu indil sama yaay, ndeysaan. Xool leen, xool leen, xool leen, xool leen parfum bu mu indil sama yaay. Ay Ndeye Khady, yaay gor waay, yaa gën seen ndey, gën seen baay. Ku la tudd ma daxaar ndeyam, man maa ko wax. Am nga fi défenseur, ku la tudd ma teppi dafa ndeyam. Xoola, xoola, xoola diw bi mu ko indil ci seddaay bii di nar a ñëw quoi. Lii moo ko indil sama yaay Ndeye Khady Ndiaye, moo ko indil nii, sama yaay la ko indil. Ma xaar ba ku wax ak moom ma kat sa ndey. Moo tax ma jambal maa ngi ubbi sa data nday yow, dugg ci naan sa réglo nday yi génn ama xaram bi. Ku kat sa ndey nga mun a fen, fen rek nga fi nekkee. Dinaa wulli seen bajo ndey yi ba mu tranquille, nga xam doom gëj na caa génn. Dinaa dëgg seen ndey ba dugg ci féey seen data ndey, naan règle ba gén, ba benn doom mun a génn. Ama xaraam yi fen rek ngeen di def, kat seen ndey ñëw toog subaa nga dugg dëgg bëccëg di duur rek di duur. Sonko, Sonko, xoolal lu, xoolal leen lu Sonko daj. Ñu ne kii
Digganteeg ñoom.
déglu kii wax wax yu gor.
Ñii di
Fàttali dafa am solo. Kee naan Sonko dafa mere Amadou Ba, lan moo tax Amadou Ba déposé ba Diomaye dem ay élection? Dëgg la, ku daj lii de, ku daj lii moom ma jàmbal nee na kooku moom moo mer ne lan moo tax Diomaye dem élection quoi.
Naan salafiste nga, ñii di naan déggoo tubaab, ñii di naan mënoo wax. Moom Ousmane Sonko jël partem, jël njabootam, jël léppam. Ba ngeen di génn kaso sax, il s'est effacé. Ni la jëlal yoon bi, man ma jël yoon bi.
Dëgg la.
Ñu def le tour du Sénégal. Nga soxla une majorité à l'Assemblée nationale.
Nalawul. Bu yeewoo bëri néew yi muy nelaw ci àll bi.
Ousmane Sonko ni la toogal ci palais bi. Il a fait le tour du Sénégal. Ñu agressé ko deux trois fois bu ma jumul. L'État n'a pas réagi. Il a fallu que mu ñëw ici à Dakar wax pour que État doog ay réagir. Boobu lan la dem wuti ji? Une majorité confortable pour qui? Pas pour le Premier ministre. Une majorité confortable pour le président de la République, parce que le président de la République si boppam nañ commencé woon di bloquer à l'Assemblée nationale.
Kooku de la jom ma dambal doomu xaram bi di wax naan moom bu ñuy déposé dafa mer ne lan moo tax ngeen déposé ko.
Mais ces choses là démb lañ xew, du siècle démb, du deux cents ans ci ginnaaw. Démb, démb, démb.
Démb rek la.
Ba nga amee ay jafe-jafe, nga dem Assemblée nationale, ñu war a def li nga xamante ne mooy débat sur l'orientation budgétaire, ñu bloqué ko parce que dañ la doon wan ni que ñoom ñoo am majorité, ñoom ñooy décider.
Waa APR bloqué ko, Sonko kamikaze ñëw libéré ko.
Ousmane Sonko signé mbubu premier ministre am, wàcc ci tali bi, ñu ne toogal palais ko gérer, ànd ak ay militants bu nekk, ñenn ñi 3 heures du matin, ñenn ñi 4 heures du matin, heure bu nekk Ousmane Sonko dugg na ko ci région wu Sénégal, heure bu ne.
Fu Diomaye jommee Sonko ko libéré. Kamikaze tey jëkka takkaat bomb yi génnaat ànd ak combattant yi ne ay dañuy libéré Diomaye. Dëgg la.
Wax naa ko fi léegi, agressé nañ ko fi trois fois bu ma jumul wala deux fois.
Dëgg la
Malick Gakou dam nañ fi loxo.
combattant libérateur.
Loolu le c'était pas pour nourrir ses ambitions, mais c'était pour wutal la benn assemblée nationale boo xamante ne dafay am majorité.
Fu mu mettee rek mu takk bomb yi génn. Billaay wallaay.
Majorité boobu le boo ko amee nga mën a doxal en tant que président de la République. Donc loolu tey ji Diomaye président fàttali ko bu baax a baax a baax.
Kookoy gor, kookoy garmi, kookoy ndaanaan kullu fadrin. Ku ko am am nga gor.
Te boobu le temps ñii tey jii taxaw di wax ñi ngi doon wala boog ñenn ñi ci opposition bi, ñenn ñi ñi ngi taxawoon pour fësal seen candidature.
Doomu xaraam yi waa APR yi ay Bah Jaxase ak Madiambal doomu tot tot totu ndaay bi.
Ñooñu seen pexe buñ juboon, wallahi doo am majorité à l'Assemblée nationale.
Dëgg la.
Te boo amuloon majorité à l'Assemblée nationale, mais Diomaye mënoo dem, c'est pas possible.
Dëgg la.
Boo amul majorité à l'Assemblée nationale, gis nga période bu ndaw bi nga xamante ni amuloo majorité à l'Assemblée nationale, gis nga blocage yi fa amoon.
Kooku de yéene bi yëpp Sonko jox na ko. Lépp lu mu mën jox na ko ko. Tay la na jabar, tay la doom, tay la lépp, jël lépp jox Diomaye.
Ba nga ñëwee da ngay supprimer ay institutions pour jéem a rationaliser, lan lañ la wax du fi amee. Nga ni da ngay indi loi débat sur le débat d'orientation budgétaire, ñu ne du fi amee.
Du fi amee. Sonko de bëri takk bomb yi, takk jàgg yi ne ay ca gaay yi au combat.
Tey jii ñii nga xamante ni tey ñooy wax doon jàppale yeneen candidat pour ñooñu am lu mu tudd beneen majorité pour gën a bloquer ce pays.
Ci la libéré assemblée nationale indi élément yi ne leen taxaw leen.
Ñu dégg fi sax benn candidat bu toogoon ni way ñun xam nañ nan nañuy bloquer réew mi, jox leen ñu majorité, daañu leen wax nan nañuy bloquer réew mi.
Loolu lañ waxoon ñoom noonu réew mi. Kon lii yëpp amoon na fi, gis nañ ko di yàggul sax. Après Madiambal toog ne xaaral ma wax ak doomu xaraam yi, xaaral ma wax ak ñi seen ndey yi liggéeyul seen kër baay yi, xaaral ma wax ñi seen ndey yi doon tàngal ay diw bu tàng di ko sotti seen baay yi, doon sotti seen kooyu baay yi, mooy doomu xaraam yi mel ni Bah Jaxase, ñi nga xam seen ndey yi liggéeyul seen kër baay yi, xaaral ma wax ak ñooñu xool nu ma leen fooyee. Nee na kii di daj lii lépp ngir Diomaye, nee na yooyaay bi ñuy demee ba war a dem ay élection, bu Amadou Ba ñëw dajalee affaire yi, Sonko daf ko woo mere ko na ko lan moo tax nga mu ne yooyaay nag ban doome xaraama moo war a gëm. Moo tax waxam jàllul fenn, ñëpp xam nañ ni Madiambal dafa ubbi data ndeyam mën a fen, fu mu ubbee data bi rek fen la, duul rek lay def, dafa duul ba ñuul kok. Tey kon gis ngeen lu Sonko doon wax na Madiambal dafa duul ba ñuul, Diomaye itam doon na wax Madiambal dafa duul ba ñuul. Tey adduna bi yëpp gis nañ ni Madiambal moo dàq duul nday bépp sperme ak ovule bu dajaloo. Madiambal mooy sa baay ci duul. Kuy duul ba toog ak Madiambal di nga xëm xamaat xëmmaliku, boo deful nag yomal xiyaam lañ lay yee. Kon nañ avancé léegi. Loolu ay wax Madiambal moom ku ko fi tardé yow sa ndey liggéey. Nañ avancé léegi, nañ dem parce que dañu war a avancé tamit. Man Madiambal moom jaralu ma lëfal ndeyam, koo xam ne duur rek lay def, àdduna bi yëpp da ko fen. Il n'a pas sa tête sur ses épaules. Ba pare balaa maa dee nag non lu may yor document yu ma yor, ma yor document ma yor, ma gis booy commencé mer naa ko waaye ana document yi. Mais grand nag yow da nga mën a duul waa ana document yi, mais document yi ma yor, document yi ma yor, non vidéo bi ma yor, photo bi ma yor, document yi ma yor, mais document yi ba kañ? Yow ñu ngi katt sa ndey ba nga daw, sa jabar a ngi ci kaso bi, say doom a ngi ci kaso bi, boo yoree document kay doo ko génne. Kañ ngay génne document? Ñu ngi lay wër di la rëbb, yàkkamti bugg la indi toj sa cottu ndey, dëbb say xuuru baay nga daw. Ñu ngi wër sa ndey pour ñëpp sa ndey, sa jabar a ngi katt nañ ndeyam ci kaso bi, mi ngi sax ci hôpital ba, ñu katt ndey say doom, toj sa cottu ndey say doom, ñoom ñëpp a ngi ci kaso bi. Waaye yow mais sa waay yoro nga bomb doo ko génne, doo ba document nga yor doo ko génne nag. Yow kay ñu ne naan ay buñ dalee sama kaw, kañ la ñuy xanaa dalaat sa kaw? Nangu nañ ndey sa kër yëpp, kër tëj nañ sa compte banque yëpp, dal nañ sa kaw de. Nangu nañ ndey sa kër yëpp, dëgg ndey sa compte bancaire yëpp tëj ko, katt ndey sa jabar ci kaso ba, tëj ndeyam ba mu feebar ñu samp ko perfusion mais bàyyiwuñ ko, ñàpp ndey sa benn doom, ñappaat ndey sa benn doom, dàq la nga katt sa ndey génn réew mi. Nga naan ay buñ dalee sama kaw ma génn ko. Mi ngi mel ni koy xeexal nga dëgg nday gémmi gi tag. Waaw, ah bu bés bu ma gaañee dina xam ne maa ngi fi toog. Nga ñàpp nday bakkan bi di bori. Waaw, gis nga bés bu ma dóoree nga dëgg ndayam bëri néew tëju. Bés bu ma dóoree dinaa fayu, bés bu ma dóoree mu ñàpp sa nday ba ngay wiiri, bés bu ma dóoree dinaa fayu. Génn leen waaye jóg leen foofu, jóg leen foofu.
Ñu ñàppa ndayam ba gémmiñ ngi ba ñuy wàcc, mu naan ay boo ma dóoree naa fay. Katt ndayam ba bakkan bi di bori di sotti deret, mu ne bu ma dóoree naa fay. Ñàpp sa nday ba say nopp na nga ne bu ma dóoree naa fay. Kat sa nday ba say bët tëju, nga ne bu ma dóoree naa fay. Yow bu ma dóoree naa fay, bu dalee sama kaw. Waaye yéen, on avance. Kooku moom parewul pour xeex, kooku moom parewul pour xeex. Kooku day film. Tapet la moom, tapet la quoi. Tëgg sa ndey ba nga problème nga bu ma dóoree naa fayu. Dóor la ba àdduna bi yëpp di riir nga bu ma dóoree naa fayu. Billaay boo ma dóoree naa fayu. Ñëpp sa ndey ba say bëñ wàcc nga boo ma jëyee naa fayu, boo ma dóoree naa fayu, say bëñ wàcc nga mun la. Ñuy toog naan dañuy xaar Madiambal génne leen fëy ba seen ndey di wasin ak seen wasin ak seen maam, seen maam di wasin, doo leen gis fëy. Waxuma laa nag, waxuma la preuve. On avance. Donc voilà, pare nañ fa. Feuille bi xoola, feuille Madiambal. Nañ acca bismillah. Wala ma teg dara sax, wala ma teg benn affaire bu l'affaire Madiambal ja ñu dem ci beneen, parce que kii moom du nit. Ay ay, fen baaxul quoi, fen. Xaaral ma ñëw teg benn ay. Non, réew bi dafa neex. Madiambal moo daw. Madiambal moo tax ma tegal leen bii. Madiambal Diagne, Madiambal Diagne, Madiambal Diagne, Madiambal Diagne, Madiambal Dambal Diagne mujj na décidé daw génn réew mi. Madiambal Diagne, Madiambal Dambal Diagne mujj na décidé. Madiambal Diagne, Madiambal Dambal Diagne mujj na décidé daw génn réew mi. Madiambal Diagne, Madiambal Dambal Diagne mujj na décidé toog France di jooy. Tey Madiambal mujj na décidé daw génn réew mi, mujj na décidé puub France ca duus yi.
Daw koñ bi wari ci kaañ bi samba sura baali baa ngi try try lu mu cry try bañ a cry xëcc xëcc mu të réew mi dafa hë iwuloo laaj na ba xam daa takku sobe mu sangu set pray bi laay bu sobe mosto haay bés mu rangu ñokke.
Dañuy tourné page Madiambal. Boo xam ne nday xuuri ba mu nekk nit ne nii danoon jaay xuuri rëy rek, ay dambal yu rëy moo boxam nday xuuri ba du doo katt nday bàyyi fen. Madiambal doo ñëpp sa nday bàyyi fen. Naa bàyyi ma dam bo kattal sa nday bàyyi. Madiambal bàyyi dul bo xam nday xuuri. Madiambal kattal sa nday bàyyi fen. Madiambal kattal ndayam jàpp dambal. Boo génnaatee ma boxam nday say dambal boxamaat ndayam kat sa nday ba nga nekk nit. Madiambal Diagne, Madiambal Diagne mujj na décidé dem ba décédé. Madiambal Diagne, Madiambal Dambal Diagne mujj na décidé daw génn réew mi. Madiambal Diagne, Madiambal Dambal Diagne France la décidé ne fa lay décédé. Ok, léegi foofu jeex na. Kon Madiambal Diagne, Madiambal Dambal Diagne mujj na décidé dem mbaa décédé, bàyyi fi njaboot gi yëpp dem mbaa décédé. Waaye Madiambal Diagne, Madiambal Dambal Diagne France la bëgg a résider, réaliser ses idées. Lépp rab nañ ko. Madiambal Diagne a ngi noonu. Ayca, on tourne la page des douleurs, manipulateurs, menteurs professionnels. Léegi ñu dem ci suñu copain Joe, mais tey duñ ci yàgg nag. Joe moom tey duñ ci yàgg parce que temps yi moom conseil yi mi ngi dal bu baax a baax a baax, te yaakaar naa ne dina defaru quoi, parce que Joe dafa war a defaru, ñu bëgg ko ñu bañ ko. Léegi nag comme gars yi ni ñuy waxee, histoire bu amee dafa am ñuy wax, ni ñuy waxee tam dafa forme la, benn xeetu forme la pour wax ak ki nga xam ni xam nañ ko, ñun xam nañu ko dëgër bopp la te bëggul ngay jaayanteeg moom, même buy dee sax mun na fi nekk di jaayanteeg yow, et cetera et cetera. Donc il faut ñu xam nuñ koy wëree nombo, parce que fu nekk nii gars yi dañ ko jekku mystiquement aussi, et lu am la, dañ ko jekku mystiquement. Joe nekkatul, dañ ko jekku mystiquement. Joe nu muy dund nii moom rek koo ko xam.
Joo wallaahi bu tëddee du nelaw, barke alxuraan. Bu tëddee day yuuxu, ay cauchemar lay joo di am, parce que dafa def loo xam ni Yàlla du ko ci ànd, Yenentu bi sallallahu alayhi wasallam du ci ànd. Conscience am tranquille moom joo. Boo ne nit yi nag bu ñu leen wax naan ay alhamdulilah affaire yi dina nangam ak nangam, parce que dafa am luñ ciy dox. Mais joo ak Sonko moom waxuñu instant yi. Joo ak Sonko depuis boobu waxuñu. Sonko dem na Casamance toog seeti yaayam, mu defal ko ay ñaan, mi ngi këram, ma nga këram Linjaan googu noonu, foofu la nekk, mi nga fa toog di yor ay kaamilam, ay xasidam, di durus, di julli, di jàpp. Ay nitam ñëw foofu di ko seet seeg yooyu. Mi ngi Casamance toog jàpp leesam, di setal, di sellal, nekk mi ngi ci mi ngi dund ay Yàlla quoi. Foofu loolu la fa nekkee. Joo mi ngi ci palais ba. Sonko ak Jomaay waxuñu, pour dire vrai, wax moom amu fa. Jomaay bu soxlaa dara sax kii lay wax, am tudd ndaw si ki sant Fall tam nekk ministère de la justice, kooku lay woo, kooku mooy woo Sonko ci bu soxlaa benn affaire. Joo bu soxlaa benn affaire ci Sonko, kooku lay woo, parce que kooku moo jël relais bi instant yi. Yacine Fall, Yacine Fall lay woo. Yacine Fall mooy woo Sonko, laaj ko ci dara, Sonko wax ko, mu dem jox ko Joo. Mais fu nekk nii Joo dañ ko jekko mystiquement. Léegi nag nit yi dañ leen dox alhamdulilah, calmez-vous, parce que ñooñu ñi ngi dox ay, ñi ngi ciy dox yu am solo, ñi ngi ciy dox ay jéego. Ça il faut oser le dire, gars yi ñi ngi ciy dox ay jéego. Te bu problème amee nit yi di lijjanti, bëgguñu tamit di lijjanti coow li di bëri, di nekk ci yeneen et cetera et cetera. Loolu day jaxase, loolu day jaxase, n'est-ce pas? Loolu moo tax ñu ne leen calmer leen, calmer leen, parce que problème la boo xam ni ñoom seen biir war nañ ko mën a régler. Lu extraordinaire luñ mën a régler la. Yaay ñoo jekku joo rek, dañ ko jekku mystiquement, suñu copain mel ni ku tàggoog sagom. Mais gars yi ñu ngi ciy dox ay jéego yu am solo, sincèrement. Waaw, tey suba rek maa ngi wax ak ñenn ci kilifa yi, parce que fan yëpp dama leen doon woo, jotuma leen ñaari fan yi. Mu ne ma Mollah naka mu gaayen, waaye ñi wallaahi maa ngi ci jaam ak salaam. C'est que temps yi dañoo jàpp des visites de courtoisie rek chez certaines personnalités religieuses et coutumières. Donc nee na temps yi dañoo nekk ci loolu, maanaam ñu nekk ci réew mi te ay kilifa ñoo nekk di dox, temps yi amuñu jot, ñoom ñooy dox. Mais Joo mi ngi toogee ne, Sonko mi ngi toogee ne, Sonko mi ngi ci dund yàllaam ji, Joo mi ngi toog ak ruqam. Kenn ci ñoom coowul, kenn ci ñoom dégguluñu leen dara. Mais en attendant Sonko bu liggéeyam commencé waat fii d'ici le 21, le 22 là, day ñëwaat, day continuer liggéeyam. Moom Diomaye terew ko liggéey de, day ñëwaat fu mu doon liggéeyee, continuer liggéeyam. Pour muy clair, xaarul Diomaye, parce que moom xam na ni sénégalais yi ñoo ko jox mission boobu noonu. Il faut que ça soit clair. Donc mi ngi Casamance, nekk ci njabootam, nekk ci yaayam, mu koy ñaanal, muy jaamu yàllaam ba vacances am jeex 2 semaines, mu ñibbisiwaat, dem biir, dem Petit Palais eggali liggéeyam, dem primature yeggali liggéeyam. Kan la nalawam dakk fu nekk nii? Jomaay la. Kan moo am ay cauchemar bu tëddee di nalaw, yaram bépp di metti? Jomaay la. Kan moo nekk ci fitna? Jomaay la. Kan la xelam dalatul? Jomaay la. Mais du Sonko. Ñu wax ko te dee benn yoon. Waaye ay nit ñooy ñi ngi dox ci responsabilité coutumière yi, responsable mooy les religieux et cetera. Gars yi ñu ngi dox diggante bi pour ñu nekk jàmm, pour ñu ànd booloo waxtaan seen biir, parce que seytaane moo nekk ci diggante bi. Mimi Touré mel ni ku ñu xabtal, toogatul, dafatul, di jàmb rek, di jàmb, di jàmb, di jàmb, di jàmb, di jàmb. Mais dina fi jóge àla kulli àll, incha allah. Man dama gis destitution moom Mimi Touré, dama gis daanu bu garaaw, mais dama ne rek bu mu yóbbaale suñ copain Diomaye. Loolu il faut que ça soit clair. Xool Ndeye Khady moom mi ngi may bind numéro bu ma ko wooyee la xamul quoi. Numéro bu ma ko bind nee na ma c'est qui. Ndax de pare naa foofu, pare naa foofu, ma doon woo nii rek, mais pare naa foofu. Ok, donc bu amee ku nalawul wala ku newul ci jàmm, Diomaye la. Léegi nag li ñu war a def mooy Man du gaaw ma comme ñu may wax rek, gaaw ma wax ni dafa trahir, dafa trahir. Ay soxna Ndeye Khady, yow booy passé naa sa étape. Yow yaa gagné marché ba armement ba jox ko petit boubé.
Kan la?
Waaye man la Mollah, man la Mollah, sama numéro bi xamoo ko.
Wala sa numéro bi xàmmewuma ko.
Waaw, numéro kii bandi la, xam nga maa 52 000 numéro bandi.
Ah.
Waaw. Non, dama doon waxtaan si ma dambal doomu xaraam ji di la feneen suba ngoon guddeeg bëccëg, suba ngoon guddeeg bëccëg. Man yow loo ko def? Xanaa dalaa doxaan nga bañ. Man maa dindi appel ba de, maa bloqué appel ba nag, baal leen ma de. Maay mooy boy kii jarul dugal, man maa ngi woon ci concentré wu sax nag ci leneen nag. Ok, pare nañ ci ay waxam. Ndax boy man pare woon naa foofu sax nag, xaw ma lan moo tax ma def la appel. Maa ngi woon ci man dama ne yow ma dambal yow xanaa dalaa xam doomu xaraam la, xanaa dalaa dambal ak dambalam yu rëy, xanaa wuxuuxaan, xanaa dalaa doxaan nga bañ. Moom suba ngoon mu lay fenal rek, day fen rek, day fen rek. Xam nga daqar naa ndeyam, daqar naa ndeyam mu daw. Xaaral ma coupé. Eh boy Ndeye Khady, waaw booy dama nekk ci live de Ndeye Khady, dama nekk ci live nii, dama nekk ci live. Wax naa ba pare, wax naa ba pare, daf lay duulal di duul rek. Fu mu nekk nii nee na yow da ngaa jël marché ba jox ko petit boubé. Xam nga damaa dëgg ndeyam mu daw, xamatul lu muy def, mu ne da nga gañoon marché, ma tot cottu ndeyam ne ko bàyyi duul, mu ne léegi petit boubé, petit boubé nga ko jox. Da ngaa xam kuy petit boubé?
Non, xaw ma ko de.
Waaye yow boo newoon xam nga ko sax ma wulli de. Da ngaa xam luy petit bay xam luy buube.
Billaay xaw ma petit boubé, Yàlla bu ñu xam na ko.
Waaye yow moom muy doome xaram ma tëfa mën a duul, moom daf ne woon yaa gañe, ñu mbéj ndeyam mu tourné ne non petit boubé nga ko jox.
Ma jëmb de jëmb na réew mi ba pare daw.
Non, day jàpp rek doome xaram. Man de yow xanaa, mais xanaa dalaa doxaan nga bañ.
Nañ ñu lijjanti doom yi, nañ bàyyi ak jabar yi.
Xanaa dalaa doxaan mooy góor yooyu nga xam buñ la doxaanee nga bañ, fu ñu la gisee noq la. Man damaa gëm ne dalaa doxaan nga bañ. Yow tam yaa ko def, dangaa jekk taaru rafet xees pecc di kii, xam naa rabam nga quoi. Moo tax de fu mu yeewoo rek di la duulal. Massa ñu ngi lay massaw, man maa ngi ñëw dem continuer sama liggéey. Waaw, ñu déggoo ci kanam. Voilà, nañ dem. Loolu tëjoon naa paas boobu. Ok, donc maa ngi woon ci sama copain Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Nee naa leen kii dañ koo jekku, buñ ko jekku loolu lii yëpp du ci am, nay leer. Léegi nag Diomaye moo war a retourner, mais man comme ni ma ko waxee rek, il faut ngeen ñaanal ko tamit, il faut ngeen ñaanal ko. Affaire bi du neen, parce que ak lu Sonko daj yëpp, nalawul, lekkul, naanul, di ko campagnal, talul jabar, talul doom, xëy di gontu nekk ci moom ba mu toog fa matagul sax 2 ans, Diomaye mel ni ku dof, mel ni dañoo changé xel ma dugal ci beneen xel, def ko robot. Boo leen gisee nu mu mel, nu muy doxee, nu ñu koy yuuxoo, muy yëkkati dënn bi, nu muy defee nii, jël koy teg nii, xam nga nu muy xullee bët yi, buñ na ko ne xafal mu xef, xippil mu xippi, tournel mu tourné. Kooku boo xoolee xam ne nekkatul, kooku du doo nekkatul doomu njuufa, mère njuufa, suñu yaay ju baax ji. Bu ñu xoolee ñoom Abdou Aziz, ñoom Mansour, bu ñu xoolee xam ne kii du seen frère. Waa ji jël nañ xel bu yàgg ba am luñ fa teg, ab machine lañ fa dugal ci xel ma. Mais Diomaye kese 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 en âme et conscience du def nii. Mimi Touré moom dem na ci voodoo yi bene indil ko jox, jaar ci jabar ja, ñu jox koy saafara mu dóor a dóor, jaxase ko ci cereeg baase geeg cereeg siim gi, mu naan ba def keng. Affaire yi commencé répercuter cerveau ba dem, xàmmeetul, dafa am Alzheimer. Xam nga Alzheimer la Diomaye am. Boo ko indiloon Sonko xàmmeetul Sonko, daa ah kii kan la, kii kan la, non xaw ma ko de. Boo ko indiloon yaayam mu ne ah kii kan la, siste nanga mu fekk yaayam la. Dafa am Alzheimer. Loolu yëpp saafara gi la, loolu yëpp lañ ko doon jox la, di ko jaxase cere siim bi, muy dóor rek di dóor ba fu nekk ni tàggoon ak sagoom. Nañ ci jóg ñaanal ko te Yàlla tax. Mimi Touré xam na ni rek jekku nañ Diomaye, mu koy defloo ay yoo xam ne Diomaye sax xamul lu muy def, parce que Mimi Touré moo ko jox feuille boobu, ñu tàppe ko, ñu ko tàppe tàppe bu gaaw yàkkamti, jox ko Diomaye, Diomaye signé, Mu Mimi dem génne ko, dem dajaloo fële, tas coalition ba, di créer beneen coalition am, parce que xam na ni moment bi waa ji tàggoon ak sagoom, mu ne xaaral mu profité ko. Mun nañ attention, maa ngi wax ñoom Aziz, daf leen attention ah. Mimi Touré mun na ko jox feuille sax boo xam ni Diomaye day bind ni léegi na bépp amam jox na ko Mimi Touré bu dee. Te Mimi Touré bandi la, mun na ko téye. Fu mu nekk nii, comme waa ji tàggoon ak sagom, fu mu ne nii Mimi Touré mun na préparer loo xam ne danaan man monsieur Diomaye Faye, man maa wax ni à partir d'aujourd'hui bu ma dee, Mimi Touré moom lépp lu ma am, sama alal, samay am-am lépp jox naa ko Mimi Touré. Loolu lépp mun na am. Kon attention, il faut que ça soit clair. Jekku na ko mystiquement, mystiquement. Ñëpp ñu yëngu ci mystique sax dem nañ gis ni mystiquement waa ji dañ koo jekku, jekku bu tar sax. Moo tax fu ne ni Mimi Touré ngi mel ni ko dof, mel ni Mimi Touré ngi yàkkamti fen, yàkkamti génn ay affaire, yàkkamti jaxase balaa sa waay xel bi di ñëwaat. Dañ ko jekku. Mais tôt ou tard, mystique boo fi gis dina toj, mystique boo fi gis dina toj. Waaw, caga ba ko culaas boobu da koo profité. Mais foofu laa yem. Le peuple suit à la lettre, ñi ngi ci topp di xool. Foofu laa yemagum. En tout cas Mimi Touré moom dara amu ko. Man de bu ma tourné ba gis yenn nit yi may wax, dama leen a xam quoi. Bu ma ko gisee ak Seydina wax doo def Mimi Touré day foo nii rek. Ala ma noppi, nit day maanu. Alzheimer bu précoce la sa waay am, mais dina ñëw, dinañ ko faj, dinañ ko faj ba mu wér. Jowaay nañ ko faj ba mu wér. Waaw, nañ ko faj ba mu wér, ba mu ne cocc, dina ñëwaat. Voilà, bu tàggoog sagom dañ koy dugal ci néeg rek tëj ko. La linge sale se lave en famille. Nañ ko faj ba mu wér, dina ñëwaat. Diomaye dina ñëwaat, parce que xam ne ñun mënuñ jiite ci lu ko neex. Diomaye kese, man ak moom kese ci réew mi du doy bay des. Waxuma laa nag tey foofu yëpp ñëwuñu. Diomaye rek ak peuple bii nga xam ne volonté populaire bi yëpp ci Sonko lañ ko jëmale. Cote de popularité bi zéro. Y a plus de 40 000 personnes yoo xam ne dindeeku nañ ci paasam. Ñëpp dem nañ seen yoon, ñëpp a ko bàyyi. Dindi nañ photo sànni ca xaj, xotti ay photom sànni. Page ba ña fa newoon ñëpp bàyyi nañ. Plus de 40 000 personnes jóge nañ fa. Dem leen xool nu page ba dafa rës. Waxuma daanu, dafa rës, buum, immeuble ba rës. Ñëpp fu ñu dégg turam saaga ndeyam. Léegi bàyyil mu fooba ci kanam. Waaw, léegi nag toog leen seetaan. Xamul Mimi sax, mi ngi bu am bu doon mi ngi xelam day daw Mimi, parce que page ba gars yi bàyyi nañ ko, ña amoon page ba dindeeku nañ, ñu follow woon defollow nañ ba dem seen yoon. Wadd na, mi ngi dafa màbb fu nekk ni fu ñu bindee Diomaye rek gars yi saaga ndayam. Lâche, imbécile, escroc, la lu mu tuddee traître. Ca kenn xamul léegi Diomaye lu muy nuru booy. Bon, c'est triste, non, c'est désolant, ndeysaan, ndeysaan. Oh, yaakaaruma ne Yàlla mun na toroxal nit ba fii quoi. Maa ngi doog gis président buñ toroxalee nii ci mu maa ngi koy doog gis. Ah voilà, loolu wax naa ko. Les réunions secrètes se passent chez la deuxième femme. Loolu wax naa ko, loolu wax naa ko fi, loolu man maa ko wax di. Wax naa leen ña fay faral di dem. Loolu wax naa ko di. Waaw, loolu wax naa ko. Bu waxee rek, bu waxee kay takk leen téere. Donc volonté populaire bi yëpp ak volonté politique bi, ñooñu Sonko lañu àndal, leer na naññ. Ñii naan ko Génñ Kañaata, ñii naan ko Diomaye Compaoré, ñii naan ko lu ne lañ koy wax fu nekk nii, lu ne, lu ne fu ne nii kay. Sawaay, li ko dal Yàlla bu ma dal ci àdduna waay. Ay waay, li ko dal li metti na waay. Li ko dal ku mu dal nga xam ne lii ko metti, li ko dal ki mu dal nga xam ne lii ko metti, li ko dal ki mu dal dog dog dogal ci gor lay dal, gor la gàcce di rey. Diomaye dee na, Diomaye dee na, suul leen, suul leen ko. Diomaye dee na, suul leen ko. Diomaye dee na, Diomaye dee na, sul nañ ko. Diomaye dee na, Diomaye dee na, sul nañ ko. Ndeysaan, cey Fred Kobaay Jomi Kenyatta. Oh, fu mu mujjee métti na. Ay waay Sonko kay su bay bay kii pour sauver le soldat Diomaye. Maa ngi woote ndimbal, jàppale leen le soldat Diomaye. Kii pour sauver le soldat Diomaye, kii pour sauver Jomi Kenyatta, Jomi Kenyatta, kii pour sauver Jomi Kenyatta, Jomi Kenyatta. Jàppale leen ko, jàppale leen ko, dimbale leen ko, xettali leen ko, sauver leen ko. Waaw, sauver leen ko, jàppale leen ko, xettali leen ko. Voilà, mi ngi noonu. Jommi Kenyatta, Jommi Kenyatta, Jommi Kenyatta, Jommi Kenyatta. Waaye yéen tamit Jommi Kenyatta xanaa ñaanul leen ko nag fii ak 2029 muy subir nii. Waaw, ñaanul leen ko Yàlla nag. Man daal na ñëw, na ñëwaat. Mocc leen xel mi. Waaw, mocc leen xel mi. Jommi Kenyatta, Jommi Kenyatta Lungunga, Jommi Kenyatta Lungunga in the world. Jommi Kenyatta, Jommi, sama Jommi Kenyatta, Jommi Kenyatta Lungunga Gwame Gurunga. No xaale xaale. Jommi Kenyatta Lungunga Freko Gagay Jommi Kenyatta Lungunga. I would like
I would like first to take this opportunity to renew the heartfelt condolences of the people of Senegal to the brotherly people of Kenya on the passing of Mr.
first the opportunity the heartful talking about of the people of Senegal to the brotherly people Kenya on the passing the Odinga, from the Prime Minister and the great leader history of Kenya.
Raila Odinga, a former Prime Minister and a great leader in the political history of Kenya. I pay tribute to the memory of the illustrious departed and express my deep compassion to President Ruto, to his family, and to the people of Kenya.
I pay tribute to the memory of the Ulysses Park and express my deep compensation to Pulo, his family, and to the people in Kenya.
May his soul rest in peace.
May his soul rest in peace.
I would like to thank President Ruto for the warm welcome and all the attention accorded to me and my delegation since our arrival in this brotherly country, home to the wonders of Masai Mara and Kilimanjaro.
I would like to thank to Broto for the warm welcome and the pull the attention into me and my delegation since our ride, since Cheresim Basse, home to the world, to Nyeleng Basse, Chere Basse, Aksin.
I am here in the invitation of my brother, President William Ruto, as a guest of honor on this day celebrating Kenyan heroes.
I'm here in the invitation to brother President Ndoboto, our guest of honor in this day, Ranger Kenya and Chochobo.
I express my gratitude to him for this gesture that shows the excellent quality of relation between our two countries.
I express my hymn to my sister and show the excellent cooperation between our two countries.
I'm also here because I'm deeply committed to the duty of remembrance.
I'm also here because I am deeply to the guilty of the French.
Our heroes deserve all honors.
Our heroes honor, honor.
They deserve our respect.
They deserve our respect.
They deserve our admiration.
They deserve our admiration.
The celebration of Kenyan heroes who risked their lives fighting for the independence of their country is a great tribute that commands respect and pride.
The celebration of Kenya heroes to rescue their lives enforcing their independence in the great in great to the governments to that the price.
The members of Mau Mau National Liberation Movement suffered fierce repression in the hands of those whose sole aim was to perpetuate the colonial order.
The members National Liberation suffer circumvention and the hands of unsol and perpetual colonial order.
Jomo Kenyatta, Achieng Oneko, Bildad Kaggia, Kubai, Kangu Kurumba, Paul K, and their companions suffered the worst horrors of the colonial power, leading to the death of thousands of Kenyans, countless For this
Jomo Kenyatta, Achieng Oneko, Bildad Kaggia, Kubai, Kangu Kurunga, Weteke, Onkong Kenya, suffer or horror compagnia into the death of the Kenya. Waaw, voilà, mi ngi noonu.
Waaw, macha Allah, anglais yi rafet na, neex na.
That shows Of relation between two countries.
Waaw. Ma ngi naan Kon comprendre ngeen, voilà.
I'm also here
Waaw, Jomo Kenyatta lungunga kuñe karada en tor oror je boy boy indo combat.
They deserve our respect.
Waaw, mi ngi noonu.
They deserve admiration.
Donc kii Bii la xel mi tëbee, bii la xel mi tëbee.
Of Kenyan heroes
Ñu xool nuñ koy ñaanale, wàccel koy kaamil, xel mi dellu, ñu mocc xel mi.
Of their country is a great That commands
Waaw. Jàppale leen ko te Yàlla tax. Fii nii lañ ko jekkoo nag, fii mooy premier jekku, fii la xërëm bi doo commencé.
Of Mau Mau National Liberation Movement
Fii nii la xërëm bi commencé laal xel mi.
And the hands of those
Ngeen jàppale ko ci bu baax a baax, defal ko ay ñaan, loolu la soxla.
Perpetuate colonial order.
Loolu la soxla. Waaw.
Jomo Kenyatta, Achieng Oneko, Bildad Kaggia, Fred Kubai, Lumumba,
Cëy Yàlla. Ay waay, jekku nañ sama waay waay. Oh, jekku nañ sama doomu ndey waay. Ay waay, oh, jekku nañ sama doomu ndey waay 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 waay, kii jekku nañ ko waay, mystiquement daanu na waay. Oh yay.